Ah, noo ngi sant bu baax a baax, lépp jàmm.
Sëñ bi, gis nañ ni actuellement ni procès bi dañ koo renvoyé ba le 2 mars, waaye gis nañ ni aussi ba tey yéen loolu taxul ba ngeen dem. Lan ngeen di xaar?
Non, du ndam, ndigal la ni xaar.
Ndigalu lan?
Ousmane Sonko saa bu waxee dellu nu dellu. Le 2 mars, maanaam ñoom loolu sacrifice la. Le 2 mars nguur gi dañ si sacrifice.
Lan moo tax mu nekk sacrifice?
Non, la fi amoon dana amaat, te lu pire mooy amaat. Ñun dañoo jóg fu sori.
Mars 2021 moom mooy amaat encore.
Mooy amaat encore.
Lan moo tax nga wax loolu?
Non, dana yéema, dama kaa gis. Dana yéeme trop. Bu boobaa dana yéeme, dana métti si ñoom. Te président de la République moom laay waxal. Saa bu nee gat galee na rek mu dugg avion dem. Bum nu fontoo. Bum nu fontoo, nay toog si réew mi. Bu defee li muy def ba pare na toog. Man Jurbel laa jógee, ah, 3 heures du matin laa ñëw, barke maam si Ibrahima Fall Lamp. Billaay wala talaay. Mais Sonko moom ko jaral. Bu ma faatu woon fii sax baax na, dagan na. Ndax damaa jaxaat si. Waaw, ku dul Sonko nag lijjantiwun la. Waaw, ñiy sàcc seen alal réew mi, ah, di def lu leen neex, nangu suuf si ñooñu léegi non mënu maa wax quoi.
Mbaa du xol bee fees. Mouhamed ñoo ko déggandoo, ñoom moom nee nañu affrontement mënut a ñàkk, mais te lan moo tax tamit mënut a nga ne affrontement mënut a ñàkk?
Xam nga lu tax? Parce que ñoom boo waxee rek ñu ne jeunesse bi dañoo violence. Ñoom lan lañ tuddee violence? Tey jii bu ñu la dóoree am nga droit fayu, te gis nañ état bi nu mu fi nekkee làqu doom dóor doom. Tey lii loolu dafay jeex nag, te loolu nag lu koy dakkal mooy jeunesse bi nga xam ne dañoo déterminé. Gis nga, l'heure de la révolution a sonné. Wax dëgg fa Yàlla, sàcc alalu réew mi lañ fi nekkee, di ko luubal, seen doom yi di jàngee États-Unis, ay Europe, nekk à l'abri du besoin. Ñun ñii di doomu baadoole yi di xëy duñu am luñ lekk, boo liggéeyee duñ la fay, lépp ndax lan? Mal gouvernance. Donc nag ñun ñooy jël suñuy responsabilité yu mot sëkk, xeex loolu bu mu jeex. Looloo waral tey lii.
Mais aussi ku nekk xam na ne tey yéen seen leader dafa xëy ne moo lànk demul, waaye gis nañ ni aussi ni procès bi dañ koo renvoyé encore ba le 2 mars, waaye teewul ba tey yéen a ngi fii taxaw. Lan ngeen di xaar fii?
Waaw, tey jii suñu leader ñaata plainte la dugal?
Bëri na.
Bëri na. Est-ce que mus nañ convoqué ñooñu noonu? Kenn musta am. Nañ waxante dëgg. Donc lu ma leen waxoon sànq rek, làqu doom dóor doom, te loolu dafay jeex. Ñun nag ñooy xeex loolu incha Allah. Amul lenn luñ ciy ragal. Waaw, dee benn yoon kese la. Ok.
Ok, merci beaucoup sëñ.
Ok, jërëjëf.
Journaliste tamit lu ñu def, ñun dañuy liggéey dong. Hee, moytul mu xamante. Puus nga, puus nga suñu kaw bopp bi dañ ko sànni léegi. Waaw, comme niñ ko waxee rek tantôt, ba si ñun mii ngeen xamante ne sax nee naa leen ñun ñooy joxe sax information yi tey nii, même ñun mii sax nekkuñu sax en sécurité actuellement fii ni ñuy wax la yéen nag. Gis ngeen ne sànq rek door nañ ñu fi ay lacrymogène lu yàggul dara pour jëm ñu fay tas ñun di ay taskatu xibaar, waaye gis nañ ni aussi ni waa partisan Sonko ñoom nee nañ ñoom demuñ. Waaw, boo yaa ngi sànni xeer, gaa yaa ngay sànni lacrymogène, boo yaa ngay sànni xeer, gaa yaa ngay sànni lacrymogène. Waaye daanaka daal lacrymogène yi moom foo ko natt de sa faayam rek weesu na ko. Kaani gi moom saf na sàppoo dëgg fa neex Yàlla. Gis nañu booy yoo xamante ne ni am nañu jéggi, am nañu jéggi, mais am na ñoo xamante ne aussi ñoom dañoo jubal rek tout droit, jubal tout droit, dañuy ànd ak yéen ba tey. Waaw, kon ni ma leen ko waxee rek, ah, Ousmane Sonko procès bi dañ koo puus, dañ koo puusaat ba le 2 février, ba le 2 mars du moins, dañ koo puusaat, dañ koo puusaat ba le 2 mars, dañ koo puusaat ba le 2 mars. Mais teewul léegi ngeen lacrymogène yi, mbir yi daal daanaka saf na sàpp moom, saf na sàpp, foo ko natt daal weesu na ko moom. Kaani gi moom ñu ngi koy dund, kaani gi daal. Amee internet, kon ni ñu leen ko waxee woon rek, ah, ba tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy cité góor gi. Daanaka nag mbir yi nag daa jékki-jékki rek dégénéré wu, ëpp loxo, parce que sànq ba léegi yéen a ngi gis lacrymogène yi nga xamante ne ni waa élément gendarmerie ñu ngi koy joxe, waaye aussi ndaw yi ànd ak Ousmane Sonko aussi gis nañ ni ñu ngi yore ay xeer di ko sànni. Sànq nag ñu leen di jox suñu micro di leen laaj est-ce que ñoom gisuñu kii, est-ce que jotuñu woon a kii. Sànq rek ñu ngi leen di laajte est-ce que ñoom jotuñu li nga xamante ne ni tribunal bi jot na ko wax. Nee nañu ñoom enkañ, parce que xam nañ ni procès bi dañ koo yóbbu ba le 2 mars, mais teewul Mais teewul ni ñoom aussi ndigal moom la ñuy xaar. Nee nañu tey Ousmane Sonko bu leen nee nañu arrêté rek, ñoom dañuy arrêté. Mais fii ak ndigal boobu moom wëyagul moom, ñoom dañuy continuer di woote résistance, mooy seen gatsa gatsa bi nga xamante ne ñu ngi koy dégg depuis si suba si. Loolu nag moo fi jot a am nii muy ay affrontement yu métti métti métti. Lacrymogène yi moom daal daanaka moom fu ne lay jóge, mu ngi jóge fu ne fu ne fu ne fu ne fu ne la lacrymogène yi di bàyyeekoo. Waaye xeer yi aussi fu ne tamit la ñuy bàyyeekoo jëm ci kaw nit ñi. Ba tey ñu ngi fi ngeen xamante ne ni mooy cité Kër Góor gi. Daanaka sax nee naa leen dañ ñoo génnee koñu ki nga xamante ne ni moom mooy Ousmane Sonko. Actuellement ñu ngi nii en face Sonatel Orange bi nekk, boo wàccee boo balaa ngay yéeg VDN bi juste rek foofu la nekkee. Foofu nag foofu la ñu nekk nii. Nee na situation bi jamono ji moom daa dégénéré wu daal, daa dégénéré, ndax ndaw yaa ngi ne taxaw takku ba dëgër di sànni seeni xeer, fas yéene jàkkaarloo ak gendarme yi. Daanaka daal si suba si daal ñoom la woon ak policiers yi, waaye nii moom diggante ñoom la ak gendarme yi. Fii ñuy wax la yéen moom dëkk moom tàng jër la def. Ah, dañ leen di wanagum image yi rek fii ci kanam rek, ñu bàyyi leen Mouhamed mu woon leen image yi. Voilà, li ngeen di gis nii muy waa gendarmerie, ñoom ñoo nekk di chargé, ñoom ñoo nekk di chargé seeni bal blanc yi nga xamante ne moom la ñuy ñëw tirer. Ñu gën ko xamee si lacrymogène. Chargé nañ ko ni, xam naa dañuy bàyyi rek ba am ordre rek ñu doog a tirer, mais comme joxaguñ leen ordre moom mënuñoo tirer. Sànq seen bal yi yëpp a jeex, ma ne ko sànq seen bal yi yëpp a jeex, seen bal yi yëpp sànq dafa jeex. Dañoo demaat encore indiwaat yeneen i lacrymogène pour mun koo utiliser contre jeunesse bi, muy xale yi nga xamante ne ni dañoo ñëw toog, ñu ne ñoom fas yéene nañu jaay seen bakkan, parce que nee nañu ñoom dañoo def seen testament ba pare, def nañ seen testament ba pare, comme niñ koy faral di déggee fan yii yëpp rek si seen ay discours. Def nañu seen ay testament ba pare, ñoom dañoo pare ba pare. Souvent nag tamit da nga gis nag ñoo xamante ne dañuy jaxasoo ak nit ñi, waaw, dañuy jaxasoo ak nit ñi. Gis ngeen partie bi aussi, partie bi aussi c'est la même chose. Ndaw yaa ngi noonu tamit dajale waat, voilà, ndaw yaa ngi noonu dajale fas yéene jéggi tali bi. Waaw, ñoom ngeen di seen ni. Mouhamed, nañ bañ a sori rek, nañ bañ a sori rek, parce que wóorul, parce que wóorul, à tout moment rek mun na dégénérer wu. Nañ bañ a sori. Waaw Mouhamed, comme ni nga ko gisee nii, nee naa leen xale yi ñu ngi noonu, ñu ngi dugg si biir koñ yi. Waaw, ñu ngi dugg si biir koñ yi jéem a def diversion, mais gis nañu aussi waa gendarmerie ñoom tamit ba tey ñu ngi taxaw. Gendarmerie tamit ba tey kañ dem kañ avancé. Nga xam confrontation bi moom depuis ce matin nit ñaa ngi ko doon daw, nit ñaa ngi ko doon daw. Waaw, waaye gis nañ ni mujjee wuñu ñu kaa kii. Nañ jéggi, nañ jéggi Mouhamed, nañ jéggi tali bi bu ñu bëggee am ay image yu leer, parce que sinon duñu am ay image, parce que sinon duñu am ay image. Mouhamed, dina nekk nag image boo xamante ne ni kenn xaaru ko fi woon tey. Boo dëgg fa Yàlla nag, am na ñoo xamante ñoom moom nee nañu mbir yi daf leen a bett, mais am na tamit ñu ne oui. Comme ni ma la ko waxee woon tantôt, comme ni ma la ko waxee woon tantôt, gis ngeen ko, gis ngeen ko, dañoo sànni ay lacrymogène. Ñun mii di ay journaliste, tey daal mbir yi daal, tey daal mbir yi daal tey nii la mel. Ba si ñun mii di ay journaliste sax dañoo sànni sax ay lacrymogène. Daanaka liggéey bi tey moom yomb. Waaw, gis ngeen ko de, ah, nee naa leen sànq ba léegi xoola ñu ngay daw, sànq ba léegi ñu ngay daw. Xam nga xoola ñun ñuy dóor ay lacrymogène. Gisaan nañu encore léegi léegi nii ñu ngi nii dugal ñu si biir. Non, lii kay lii demee na du yoon, ndax ñun xeexuñu, sàndiwuñu xeex, xulloowuñu. Waaw, ñun si boppam sax dañ ñoo bàyyiwul. Daanaka daal suñu liggéey bi sax mënuñu ko sax def sax comme niñ ko bëggee, comme niñ ko bëggee sax mënuñu ko sax def. Ah, ñu ngi nii sànq ba léegi fu ñu tourné gendarmerie tourné, fu ñu tourné gendarmerie tourné. Ah, mu nekk situation boo xamante ne daal ñëpp a ko ñaawlu daal, kenn rafetlu ko. Daanaka daal Sénégal fii moom journaliste moom kenn joxu ko gëddëm, kenn joxu ko gëddëm, kenn joxu ko gëddëm. Fu ñu taxaw ñu dàq ñu, fu ñu taxaw ñu dàq ñu. Liggéey bi daal kenn mënu la wax daal naka la ñuy liggéey tey, ndax foo taxaw ñu dàq ñu. Ñu ngi nee di sànni xeet ak i lacrymogène, ñu ngi nee di sànni xeet. Ba tey nag ñu ngi fii, Boo leen bëggee dégg réseau bi, xam naa daw yi la ni ngeen di daweel day dagg. Waaw, gis ngeen ko de, mu nekk nag situation boo xamante nee naa leen une situation désolante, parce que ku nekk xam na ni Mouhamed moytul moytul, parce que lacrymogène bi bu ñu ko dóoree, ngelaw bi da ko day détourné encore si ñun. Waaw, mu nekk na situation bu désolant, ah, bu nit ñi nekk di vivre tey fii nga xamante ne ni moom mooy cité Kër Góor gi, parce que ku nekk xam na ni comme ni ñu leen ko waxee de sànq rek, ah, Ousmane Sonko actuellement ni procès bi dañ koo renvoyé ba le 2 mars, parce que Ousmane Sonko nee na moom du dem wuyu ji ndax gisul convocation bu war a tax mu dem wuyu ji. Ba tax na procureur bi daa mujjee sàkku ñu renvoyé procès bi ba le 2 mars. Ku nekk xam na nag le 2 mars moom bu si xel yi demee rek, nee naa leen xel dootul dal, waaye fit aussi dootul taxaw. Mu nekk na situation boo xamante ne ni nit ñi fi ñu ngi koy dund, ba si ñun sax nekk sax ay journaliste sax, suñu liggéey bi sax dafa xaw a sooxe tey, parce que ñun mii dañuy jékki-jékki taxaw ñu dóor ñu sax ay lacrymogène, te pourtant ñun ñi dañuy liggéey dong war a def suñuy devoir wala joxe ay information nit ñi nga xamante ne ni dañ ñoo war a suivre et tout. Waaye gis ngeen ko ni sànq ba léegi nag xale yi nag ñoom moom daa mel ni ñoom loolu daf leen a gën a jox courage, ndax ñu koy gën a sànni xeer, waaye gendarme yi aussi ñu ngi gën a sànni ay lacrymogène. Loolu na nekk na situation bi nga xamante ne ni ñu ngi koy dund fii si cité Kër Góor gi. Mais internet, gis ngeen daanaka fii ñuy waxalee ak yéen ni ñun mii nekk sax ay journaliste, suñu liggéey sax mënuñu ko def sax liggéey bu baax, parce que ku nekk xam na ne actuellement nii heure descente la, heure descente la, élèves yi wàcc nañu, ñu ngi ñibbi. Mais pour ñoom sax ñu am sax oto sax sérieux problème la. Papa, papa, jëlal ma fee ne ci kaw pont bi. Papa, jëlal ma ci kaw pont bi. Gis nga yaa ngi leen di seen, ah, ñu ngi téye saak. Zumal ma lii, zumal ma ko. Yaa ngi gis ni ñu ngi jàpp ay saak. Saak yi nag leneen newu ci nag lu dul ay lacrymogène, lacrymogène yoo xamante ne ni jubluwuñ ko rek lu dul taal ko ci kaw ay Sénégalais ñi nga xamante ne ni nee naa leen ñun nag ñoom benn lañu. Gis ngeen sànq ba léegi ba si ñun mii sax nekk sax ay journaliste, suñu liggéey bi sax daa xaw a sookem, parce que ba si ñun sax Mouhamed dañuy dóor sax ay lacrymogène. Li ngeen seen nii ma téye ko nii ab butéelu vinaigre la. Loolu rek pour wan leen ni tey moom liggéey bi tey fi yombul, yombul dara Mouhamed.